Le 7 bi passé la ñu def CLD bi, tey ji ñu ngi tenir CDD bi. Loolu lépp jagleel ko waajal bés bu mag, bés bu tedd, comme ni nga ko waxee, muy màggal bi nga xam ne moom la ñuy def fii ci Mbàkke Kajoor. Bés bi nag yaakaar naa service yi ñu waxoon yépp ñëw nañu, li ko dalee ci service yi yore kaaraange gi, ñoom ñëpp jël nañ seeni engagement, moo xam gendarmerie la, moo xam sapeur pompier, kenn ku ci nekk lu ko war ci couverture sécuritaire dinañ ko assurer. Barrières yi ñu wax danañ ko indi, plan de circulation danañ ko établir, axe yi nga xam ne yëpp mooy yoon yi nga xam ne yëpp ñoo jëm si ci Mbàkke Kajoor, incha allah danañ ko sécuriser, oto yi danañ mën a dugg si ci ndànk, daw ci ndànk, incha allah ba ni ñu egsee. Li ñu bëggoon daal mooy en tout cas benn jéye du am lu jëm ci wàllu accident. Loolu nag service sapeur pompier ak la gendarmerie danañ ci bàyyi seenu tànk, en tout cas ba nga xam ne lépp luy sécurité ci yoon wi, ci dem bi ak dikk bi yëpp danañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit sécurité au niveau ci dëkk bi, ndaxte aussi am na ñuy màggal, mais am na ñoo xam ne nit leneen moo leen indi. Ñooña nag incha allah gendarmerie dana jël ay matuwaay ba dina jàkkaarloog ñoom, ba danañ may ñi nga xam ne ñooy ñëw te jaamu Yàlla rek indi leen, incha allah ñu def ko ci seen teeyu bakkan. Beneen poñ bi nga xam ne yëkkati nañ ko ci CDD bi mooy wàllu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Boobu aussi lépp luy médicament, garab yi nga xam ne day faj, ak poste médical avancé yi nga xam ne danañ ko samp, mais aussi danañ mobiliser ambulance yi nga xam ne ñu ngi ci département bi, ñu ngi sax ci région bi, fu ñu nekk danañ leen mobiliser pour que ñu matale ngir bu ñu demee bay teewoo ko mën koo jëfandikoo ni nga xam ne noonu lañ ko soxla. Wax nañ aussi médecin chef de district, lépp luy mobilisation personnel santé ñu matale ko. Donc loolu aussi médecin chef district bu Darou Mouhty dana ci bàyyi xel te dana ko def aussi na mu waree. Yeneen poñ yi ci des lu mel ni élevage dana teew, ndaxte umpale wun ne dañu toll ci jamono boo xam ne ni ñu am na feebar bu ñuy tudd des vallées, fièvre de la vallée du Rift, nga xam ne xëy na Yàlla musal nañu département Kébémer ba amaguñu ci benn cas. Moo tax ñu war a renforcer suñu vigilance ak suñu prévention, ba tax na ñuy ñaax ñi nga xam ne ñoo yore jur ñu bàyyi ci xel ba jur gi ñuy jënd ñu mën ko saytu bu baax balaa ñu koy lewatal ngir sa feebar boobu ñu mën cee mucc. Yeneen service yi nga xam ne aussi yëkkati nañ, ñoom it joxe nañ seen engagement, mooy eaux et forêt mi nga xam ne laaj nañ ko 10 permis yoo xam ne ni ñoom danañ ci bay seen waar ba permis yooyu mu teel a ñëw ba sëriñ bi teel cee jot ngir comité d'organisation bi def li nga xam ne loolu lañ war a def. Sécurité alimentaire aussi bu Louga danañ ko jot jottali ko aussi mébétu comité d'organisation bi ak douane, lépp luy yombalal ci yoon wi xéewal yi nga xam ne ñu koy jëfandikoo muy jaar ci yoon wi di ñëw, incha allah douane danañ ko jot. Yeneen service yi nga xam ne nag niveau national la ñu nekk, lu mel ni DMTA ak DPC bu ministère de l'intérieur, danañ leen saisir aussi ñoom it ba nan daan doxee ak daan ko taxawee ci màggal gi aussi ñu jëm ko jëfee ren tamit. Lu mel ni ay tente, ay chaise, ay bâche, yooyu yëpp aussi danañ ko indi. Hydraulique, ndox mi lu ama am solo la. Waa SDR ak hydraulique bu régional tamit jël nañ seeni engagement ba approvisionnement bi dana doy sëkk ci wàllu ndox. Ay camion citerne dana ñëw, assainissement, ay toilettes mobiles xam ne dañ koy soxla ak i camion de vidange, yooyu yëpp jël nañ engagement ne danañ ko indi lu toll ci 20 toilettes mobiles ak 5 camions de vidange danañ ko indi ngir rek lépp jëmale ko ci màggal bi. Poñ yi nga xam ne moom lañ mujj nag moo soxal mairie bi ak conseil départemental. Sur ce point, ñoom li leen daan war lépp ci wàllu produit bi nga xam ne moom la ñuy pomper dëkk bi ak aussi carburant bi, loolu lépp danañ ko mobiliser teg ko ci loxol service yi nga xam ne ñoo ko yelloo, ñu mën ko def balaa bés ba. Ñuy fàttali rek ne bés bi nga xam ne jël nañ ko pour set setal bi 7 novembre, le 7 novembre. Loolu ñu ngi ciy ñaax comité d'organisation bi ak surtout SONAGED, ñoom danañ ko taxawee indi seeni matériel bi nga xam ne moom la ñuy mobiliser, lu mel ni pelle tasseuse, Ak pelle mécanique yooyu yëpp danañ ñëw ànd ko comité d'organisation bi setal dëkk bi balaa service d'hygiène aussi mën a def liggéeyam ay fan balaa màggal bi. Di jeexale rek ci poñ boo xam ne ni am na solo lool, ndaxte yaakaar naa ne heure bi daaw bi ñu fiy nekk am na góor gu mag gu baax goo xam ne ni ñun moom lañ doon àndal préfecture, mu ne ba bokkoon ci ñun de El Hadji Jaaja Mbay. Yoon la ñu amaat ay ñaan yoo xam ne ni ci moom sëriñ bi xam naa danaa la jox kàddu gi pour ñu dolliwaat ko ñaan, ndax daf fi bàyyi ko te it wax dëgg Yàlla collaborateur bu jege la woon administration, bokk nag ci kër gi, di fi taalibe bu mag a mag bu ràññeeku. Kon kooku bu ñu dellusiwaatee ren Yàlla dogal mu wuute ko mu wuy ji, yoon lay sëñ bi ñu ñaanal ko ngir sa borom jéggal ko, yërëm ko te sëdd ko ci àjjana yi gën a kawe incha allah. Foofu yaakaar naa fa la ñuy yemale waxtaan wi, di joxaat sëriñ bi mu ñaan yëkkati jataay bi, ñu delluwaat ci yeneen yitte. Jërëjëf.